Ànd ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ay junni junni doomu aadama démb ñoo teew ca meeting yeew ca Parcelles Assainies ci akapes. Ma la ko wax de, bés bi la journée di Khalifa Sall ba ci Ousmane Sonko, jaare ko ci Habib Sy, Moussa Tine, Barthélémy Dias, Cheikh Tidiane Youm, Aïda Mbodj, Maïmouna Bousso ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp ci yow la ñu bokk, kenn manqué wul rendez-vous bi. Yéegle kaay groupe E-Media benn ñoom ñëpp kay nee nañu taxaw tem la ñu def, fësal seen ñàkk ànd ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, fësal seen ñàkk ànd ci li nga xam ne la justice bu Sénégal di doxee ci réew mi, waaye tamit fësal seen ñàkk ànd ci jàpp yi mel ni tulleeg mala ci réew mi. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yéegle kaay groupe E-Media bi ne waaye Yewwi kay nee nañu seen bakkan lañ ciy teg, ndaxte léegi xeex rek amul leneen. Te ginnaaw ndam bi nga xam ne meeting bi am na ko démb, danañu xam tey ji ak ëllëg la mooy doon seen taxawaay ci réew mi. Bés bi la journée, premier ministre bu Sénégal bu woon Aminata Touré démb nag ma ngi woon ci meeting waaye Yewwi bi ci Parcelles. Lii Walfadjri, Sud Quotidien, Enquête, Le Témoin ak L'Info yéene kaay ne waaye Yewwi kay démb am nañu ndam dëgg laa lay wax nii, ndax mobilisation wu rëy bi ñu amal démb ca terrain ak APES, ndaxte démb foo sànni mbattu mu takk, te gars yi nag wane nañ seen doole dëgg laa lay wax nii. Le mandat ne ñaari fan rek des laata atte moom Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, moom njiital Pastef démb rek moo nekkoon buuru Parcelles Assainies, fief Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal. Khalifa Ababacar Sall, maire Ndakaaru bu woon ci Sud Quotidien yi dootuñu nangu mukk li Macky Sall nekkee ci boobu réewum Sénégal, waaye tamit na leer ci bopp askanu Sénégal gépp laa lay wax nii, ndax ñetteelu mandat daal du fi amee déedéet. Déthié Fall ne njiitu réew mi Macky Sall moom ci boppam moo war a dellu ginnaaw laa lay wax nii, ndax Macky Sall ci boppam moo war a génn ci li mu nekk daal waxtu wi. Aminata Touré ne déedéet, ndax troisième mandat daal du fi amee, te xeex bi lépp lu mu laaj danañ ko def. Cheikh Tidiane Youm ne bés bu justice Macky Sall bi tëjee Ousmane Sonko na leer ci bopp askanu Sénégal gépp, ndax opposition daal dootu fi amati. Laas ne moom njiital Pastef kay nee na mobilisation wu rëy bi raaw li am démb ci tere ak bés loolee lay woo gaay yi ëllëg ci atem bi diggam ak Mame Mbaye Niang, ndaxte moom njiital Pastef nee na na gaay yi amal mobilisation wu rëy ñoom ñëpp ci palais ba. Ousmane Sonko ne gaay yi nee nañu nag nitu fitna la, waaye baax na na leer ci bopp askanu Sénégal gépp, ndax nga yëg nga ñàkk yëg, xeex bu nu samp seenu diggante njiitu réew mi Macky Sall amul tànki gannaaw de, amul tànki gannaaw de. Enquête ne leaderu Yewwi Askan Wi yëpp kay taxaw nañu temm, ndaxte nee nañu Ousmane Sonko daal kenn du ko laal. Moom njiital Pastef ne du ñu nangu mukk njiitu réew mi Macky Sall dañu tànnal ay candidat ci élection présidentielle yu dëgmal ci Sénégal. Te léegi sax pour muy leer, am autorisation ak ñàkk autorisation lañu yemale, ndax saa wunu buggee marche dañ koy amal par la force doole mbaam. Mu ngi ñaaw de. Bés bi le jour, Le Témoin ak Source A ne Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal boo woon démb nag moo nekkoon invité surprise bu meeting bu Yewwi ci terrain akapes bu Parcelles Assainies. Ci la Ousmane Sonko woo l'armée bu Sénégal ñu am taxawaay bu républicain laata muy woote mobilisation wu rëy ëllëg ci tribunal bu Ndakaaru. Source A ne léegi kay gaste gaste gi amoon diggante Ousmane Sonko ak Aminata Touré daal léegi jeex na tàkk, ndax ñoom ñaar ñëpp démb gis nañ leen taxawaay bi ñu amee ca Parcelles Assainies. Réew mi Quotidien ginnaaw Kër Massar ak Mbacké, waa Pastef nag démb amal nañu mobilisation wu rëy laa lay wax nii. Le Quotidien njiital Pastef kay nee na noppi na ngir sumb combat bi, te kàddu mi wax ni daal ndaw yee ko moom, bu dee nag ñoom noppi nanoo bàyyi Macky Sall nii te pare gunu pour xeex, nañu bàyyi président Macky Sall mu doxal ci bopp réewum Sénégal, déroulé programme am nu mu ko neexee. Barthélémy Dias ci Libération na léegi daal wax amatul, jëf rek amul leneen. Vox Populi ne njiital Pastef kay démb daa mel ni ko xabtalu, ndaxte nee na faalewu ma institution yi, faalewu ma république bu Macky Sall, faalewu ma justice du Macky Sall. Problème yaa ngi soog a démarré nag. Les Échos jamono ji nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi ñu ngay menacé dëgg laa lay wax ne ci bopp réewum Sénégal, gouverneur bu Ndakaaru Alassane Sall nag ma nga jël matuwaay ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, ndaxte moom gouverneur bi tere na nag njaayum carburant ci détail yi ci mboolem diwaan ci Ndakaaru. Ousmane Sonko ci Les Échos ne 16 ni ëllëg ci procès beeg Mame Mbaye Niang, moom nag nee na kenn du ko xalal yoon wu muy jaar, ndax mooy xool fu mu neex jaaral fa boppam, ndaxte njiital Pastef nee na kenn du ma tànnal yoon wi may jaar ëllëg laa lay wax ni. Te Macky Sall ak i gaayam tànn nañ seen avocat bu noppi bi nga xam ne seen xarit la, seen doomu ndey la, ndaxte nee nañu waaye nag mooy àtte dossier bi jib sama kaw, waaye nag na leen leeri ndax sama avocat yi yëpp lànk nañu ba banku ne daal du ci dal. Le mandat ne Habib Niang dal na ci kaw leaderu Yewwi Askan Wi, ndaxte moom responsable APR bi nee na organiser ay contre manifestation jarul dara, li war dëgg mooy poser ay actes yu dëgër yoo xam ne askan wi daal dinañ ci gis seen bopp. Alerte Quotidien moom Habib Niang lu jege 150 ndaw la dugal ci mutuelle de santé bi, te nag lii lay xaar ci mboolem responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp ci Sénégal. Habib Niang ne defante gi nag fii laa koy xaar ci responsable yi, waaye du ay tontu di ak a sànnante kàddu yu ñagas ak a samp ay contre manifestation. Laas ne vacataires yi nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor mer nañu lool la lay wax nii, ndaxte ñoom gaay lu jege 6 weer ngi seen salaire daal jotuñu ci. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Bés bi la journée 6 at ginnaaw bu nu sampee loi bi jëm ci wàllu cigarette si mesures yi ci jëloon ba tey daal amul effet, defagul effet de. Looloo tax ba professeur Kassé ci bés bi la journée li war dëgg nag mooy ñu xaar loi bi, lu ko may du jëriñ dara laa lay wax ni. Vox Populi ne colonel Abdourahmane Dièye ak i naataangoom daal defate nañu beneen jaloore, ndax ay garab yoo xam ne baaxul toll ci 200 millions la ñu teg loxo. Lii nag doon beneen jaloore boo xam ne douane bu Sénégal def na ko jëm ci taxaw wér-gu-yaram askan wi ak fexe sukkali koom-koomu réew mi. Laas ne waa FMI nag nee nañu croissance bu Sénégal te téeméer boo jël juróom-ñett yi la jëm. Bés bi la journée croissance bu Sénégal kay waa FMI nag wàññi nañu note bi. Le Soleil ne négociation yi nga xam ne ma nga jëm ci programme bu yees wi diggante Sénégal ak FMI, négociation ci weer avril gii nag lépp lay door. Libération ne musiba dëgg nag moo am ci tabaxu stade Demba Diop bi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, ndaxte yëglekaay bi nee na scandale bu doy waar moo ci.
Amee ci tabax geeg rénovation stade Demba Diop ci Ndakaaru. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Tyson 2 ak Caatu Yoof ak jàkkaarloo Pape Ndoye ak Coly Faye 2, lii nag mooy suukaru koor week-end wi ci làmb gi ci Sénégal. Le Soleil ne benn waay bu sant Mbay ak benn waay bu sant Njaay lañu jàpp, fëgg leen 6 weeru kaso, ndaxte ñoom ñaari gaay yi yëpp benn chèque lañu sàcc. Mais da ngay seet loolu rek.